Nabi.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi fii Cité Millionnaire tey si gudd Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax kan moo ko xewle tey, muy Racky Ba, Racky bu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Mooy wane chaque jour ay jàng di wax ne gudd yonante la. Tey moom nag du yomb, ñu ngi fii, xaar ma daagu ndànk xool gàmm gi, macha Allah nu mu demee. Waaye nag gàmm gi daa mujj ala doom ndax sama yaay Racky dañ koo takkaale si bis bi. Yàlla na sëy bi barkeel, dëgg neexul. Waaw kay, waa chéri, ci loone?
Fay naa la.
Namm naa la.
Naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant.
Waaw, tey dañoo daagu ndànk fii, suñu yaay Racky Ba mooy def tey guddi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne xaaral ñu daagu ndànk xool leen, xool seen toogaay.
Waa, gis nga, bi mooy troisième édition ñu koy def, macha Allah. Tey nekk bés boo xam ne plus que dañ ko ci doon takk, di ko ñaanal sëy bi yàlla na nekk sëy bu barke, sëy bi ñu takkee ci aras si barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ ci yéen, macha Allah. Tey moom affaire bi dafa ala doomi ndax ñëpp a sañse, waaw.
Waaw, loolu moom dafa leer.
Ñëpp a sañse, macha Allah. Yow bi may interview sax, macha Allah, gis nga ni nga jongo ma wee.
Kon dëgg la, damaa jonga ma ni ah cuum, dëgg neexul. Ah, kon mi nga tuur ah.
Di nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Naka affaire?
Sant Yàlla
baax. Tey dañoo daagu ndànk ñëw xool si soxna Racky bi nga xam ne chaque at mooy def guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def nag jouru tey ji ñu ko fiy takkaale. Dëgg neexul, moo tax mën a xaaral ma ñëw xool sama yaay ji nu mu def.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu internet yëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di wax ne Racky yàlla bu mu nekk mu jëntalu ba sam sëy bi ñu takk ci biir ca kii bi ngont mi it, yàlla na bokk ci sëy yi ñu takk ci aras ci barke Seydina Mohamed mi mu tàntal. Racky nag dafay tàntal ku mat a tàntal, tàntal ku jara tàntal, macha Allah. Di ko ñaanal rek yàlla na ko yàgg a def ba ay doomam, ay sëtam di ko def ci barke Serigne Saliou. Merci beaucoup, merci.
Waaw, sama yaay bu jonga ma bi, loo wax ci guddi Seydina Mouhamed bi?
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, di souhaiter Racky un joyeux anniversaire et heureux ménage aussi. Waa, bis bi nag moom dafa ala doome sax lay wax, parce que Racky ku baax la, ku yaru, ku ma bëgg. Man moom doom bay rek la may woowee. Elle m'adore tellement que des fois sax dama naan ko Racky, est-ce que sax ñu ñuy àndal ñëpp sax du am jalousie des fois suñu diggante. Vraiment ñu ko ñaanal sëyam bi nag mu nekk sëy bu barkeel, sëy bu ñu takkee ci aras, di ko souhaiter waale aussi joyeux anniversaire.
Waaw, yaa fili li ma waxoon rek, ñu ngi fii Cité Millionnaire te tey guddi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, ñu war a ñëw fii daagu ndànk ma gisante sama yaay, sama xarit, muy Rouba Sey. Rouba Sey, sama yaay, ci loone?
Waaw, yow de sama doom nga, maa ngi leen di nuyu, di sant internet yëpp, macha Allah. Nekk bis bu spécial ndax buñ ne takkusaanu sëñ Babacar, ñu ne guddi Seydina Mohamed alayhi salaam, jaadu na kuy jullit rek nga wuy si. Te nag dafa nekk événement boo xam ne chaque année Racky da koy féete, muy anniversaire am. Donc dañu koy ñaanal gudd fan bu baax a baax ak wér, fekkee ak tal. Yàlla bu ñu jóg ci di tagg Seydina Mohamed alayhi salaam, ndax loolu rek moo ñu intéressé, macha Allah.
Waaw, loolu neex na. Tey nag dafa mel ni sama yaay Racky Ba tey yàlla dafa def ne guddi Seydina Muhammad muy woote chaque at, wuyu si na ko ndax tey dañ ko see may sëriñ.
Waaw, macha Allah, di sant Yàlla bu baax, di ko wax ne félicitation, di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko ci, Yàlla barkeel ko, Yàlla bu mu rëcc lu mu doon duggee ci waa ji, mais waa ji aussi yàlla bu mu rëcc lu mu doon duggee ci moom, yàlla leen Yàlla boole.
Ki nga xam ne mooy soxna Racky chaque at, ki nga xam ne mooy soxna Racky chaque at day def guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def tey guddi Seydina Muhammad mi dafa ala daw ma, moo tax ma ne tey xaaral ma ñëw seen sama yaay soxna Kaja, ma ne xaaral ma ñëw jël, du ma la romb mukk sama yaay, ndax nee nañu fecc liir su neexee ndey jaa jàpp ci mbagg te yéen a jàpp ci mbagg yi. Waaw kay, yaay booy.
Waaye da avant tout dama lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Xale bu baax nga, yal na la Yàlla defal jàmm. Liggéey bi nga liggéey, yal na si Yàlla teg loxo. Waa, sant Yàlla rek. Guddi bu mel nii boo ko fekkee da ngay sant Yàlla. Gën a ñaanal soxna Racky, Yàlla jubale ko jëkkëram, Yàlla may ko jàmm, may ko salaam. Yéen ñi amul jëkkër, Yàlla may leen jëkkër ci barke Seydina Muhammad, macha Allah.
Waaw, yaa fi ni li ma wax rek, man daal tey sama yaay ñoo fi nekk, macha Allah. Ma daagu ndànk gis sama yaay muy maa ami, ah, ki nga xam ne sama daal sama yaay dafa jongo ma énervé. Maa ami, ci loone?
Waa, sant Serigne Touba bu wér, di ñaan Yàlla ku ko fekkee ren yàlla na nga ko fekkee déwén. Racky Ba nag taalibe Serigne Babacar la, bu tontalee Seydina Mohamed war naa mën a ne, ndax nag tubaar fakal la, macha Allah, dafa baax, dafa gën, te bi àll bi ne tàkk kenn gungewu ko. Racky Ba daal dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér.
Ci barke Nabil Moustapha, ku fekke ren Yàlla na nga fekke déwén. Waaye yow nag, sama taaw bu jigéen bi nii lay mën a mel, taalibe Serigne Babacar bi. Racky Ba yàgg a tàddal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu boole ko ci doon ko mayewaale, may ko borom kër. Kon xam nga ne kon Seydina Muhammad rek a jaral lebal. Kooku ku ko lebal mu fay la, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Kon nag Yàlla bu muy suñu mujjantali tànt, te ku fekkee ren Yàlla na nga fekke déwén ci barke Nabil Moustapha. Yéen tamit seen télé bi Yàlla na dund ba nekk ay télé télé ci barke Nabil Moustapha. Kontaan naa.
Amin yaa rabbi. Waaw, kon yaa fi li damay daagu ndànk, daa min damaa gis soxna Sanu de. Waa kii du Sanu, Sanu Mali ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Dañoo daagu ndànk. Yaa fi li ma wax rek, ñu ngi ni tey si guddi Seydina Mouhamed bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dajeex Angel Fall. Angel, ci loo ne?
Maa ngi nii, Aïda Diop.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bi.
Waaw, loo wax tey si guddi Seydina Mouhamed bi, guddi Racky Ba bi, ki nga xam ne tey dañ ko doon maye waale sama yaay, ah, muy Racky Ba, guddi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, loo ci wax?
Doom, laaj nga ma lu ma neex. Sama xarit bi nga xam ne maa ngi moom di démb la woon ak bakki démb. Di ñaan Yàlla sëyam bi yal na ko fa Yàlla saxal ci kàttan Yàlla. Sama xarit bi kenn du moom. Fi ma toog nii fi lay yëkkati bis bu mag jox ma, ma téye. Kon kër gi ay dama ci caay silib laas. Sama xarit la, sama doom ndey la. Di ko ñaanal Yàlla, yal na sëyam bi doon ci sëy yi mujj ci axas ci kàttan Yàlla ak mbaaxam, te yal na ko jig.
Amiin yaa donc sama xarit, sama doomu nday Aminata Ba, tey ñu ñëw tey si bisu rakk bi, rakk Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Tey muy fas yéene di def jàng boo xam di ko def chaque at. Yàlla def tey bisu jàng bi ñu koy maye rakk di sa yaay, di xale bu jongama daal, macha Allah.
Ñooy sant Yàlla, di kontaan si bis bi, di la wax ne rek dafa bëgg Seydina Muhammad ba ñëpp xam ko, sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi koy ñaanal bésam yii, yal na koy yàgg di féete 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 yu bëree bëri bëri. Di ko ci ñaanal bés bi nga xam ne da ci tagg yonent bi, muy bésam, ñu di ko ci takk tamit, mu doon njiglaayam. Yàlla defal ko ci sëy bi sëy bu barkeel, sëy bi gën ci sëy yi, ndax wax dëgg Yàlla mérito na ko. Rek ku bëgg Seydina Muhammad la, ku bëgg yaayam la, ku bëgg fameem la. Yal na ko Yàlla lafal cat te aar ko. Tey ñoo ngi ñaan Yàlla mu am wér ba di ko yàgg di def. Waaw, ñoo ngi ko koy ñaanal bu baax.
Ok, yaa fili.
Maa kontaan parce que musuma assisté guddi fii. Allemagne rek laa ko tàmm, mais je trouve que c'est extraordinaire. Lu neex a ngi nii. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, ñuy guddal, ñuy màggal prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa bu baax.
Xam na fi li may wax rek, tey ñu ngi nii fii nii jàkkaarloo suñu maire, monsieur le maire Pama Diop, ma Diop Diop, sama mag, sama xarit. Dañuy ñëw gis tey si guddi Racky Ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey Pama Diop, ma Diop Diop, Pama Diop, ma Diop Diop.
Sant Yàlla parce que sama jigéen moo xewle, invité ñu, tombé ñu koy maye. Sant Yàlla bu baax si guddi gi, ñaan Yàlla sëy bi am barke comme ni guddi gi ñu ko tuddee yonent bi, ñu yonent bi barkelee, Yàlla sëyam barkelee noonu.
Waaw, kontaan nañu si yow, ndax yow da nga nekk koo xam ne ku disponible nga. Chaque at lu ñu xew la, su la woowee nga ñëw. Kon nag yow maire, Yàlla dafa def ne amuñu sa fay. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla nag, incha Allah rabbi, mandat yi di ñëw, Yàlla ko am si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañu si yow.
Amiin, amiin.
Salaamaaleykum. Badara Kebe, na nga def? Yaa ngi ci jàmm baax?
Maa ngi sant Yàlla.
Noo gisee guddi Racky Ba bi tey?
Waaw, xanaa kontaan rek, kontaan teew si. Donc di ko ñaanal Yàlla mu koy féete ay déwéni déwén.
Waaw, Racky Ba nee na bëgg na si yow, ndax merul si yow benn yoon. Gis na lépp lu ngay defal. Ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax yóbbante li ñu naan yóbbante àq la. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Yaa xam li nga bëgg sa xol, bëgg koo def, Yàlla na ko Yàlla defal sama Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñu bokk ñun ñëpp, ñun ay doom lañu rek, te li devoir la. Suñu sœur la, suñu chéri la. Donc tey su xewlee, yoon la ñu teew si, voilà.
Waaw, yaa fi li ma doon wax sànq rek mooy tey guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn waralu ko ku dul soxna Racky. Su ñuy wax soxna Racky Ba nag, kii mooy soxna Racky Ba. Loo ne ça va, yaa ngi ci jàmm? Dañoo gis ne guddi sëñ Babacar Sy tey nekk na guddi bu ala daw, macha Allah. Chaque at rek soo ko defee, macha Allah, am di jàmm ñëpp wuyu si la. Tey sa guddi gi noo gisee?
Waa, sant Yàlla rek Aïda, di kontaan lool vraiment, di rafetlu seen teewaay fii, ndax wax dëgg Yàlla maa leen di gërëm, di leen sant. Tuuti moo leen déplacé.
Vraiment di kontaan, di gërëm, di remercier dëkkandoo yi, di gërëm soppey nabe yi. Vraiment mënuma sax wax, sama xol dafa fees.
Ah, kon boobu loolu nee na ñu gis say xarit, say doomu ndey, say ay di jàmm, ñëpp tey jàpp nañ si bés. Te yaa ñu gis say xarit, say doomu ndey, say am di jàmm, ñëpp jàpp nañ si bés tey nag, ndax bés bi tey li may wax dafa ala daw, Yàlla def ni ñu mayee si sëñ ñu papa. Ah, alhamdulilah, loo ci wax?
Waaye da Mouhamed moo mel noonu. Yonent bi may tàntal amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, ndax dama doon fo rek di tàntal yonent bi, waaye ëpp na ma loxo, macha Allah. Di jox conseil fii ñëpp: ku amati anniversaire, tàggal yonent bi; ku amati anniversaire, bàkkal Seydina Mouhamed. Doo ko réccu. Man de gis naa njëriñam, man de macha Allah, Mouhamed wuyu na ma, tubarkalla.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ana soppay Sëriñ Babacar. Ana soppay Sëriñ Saliou Mbacké, Aji Fallu Mbacké mooy fadal azimu serifu farisul fasilu Mbacké bu soobee laay ki mooy njiitam, mooy wasila lor dem na xewali baawaan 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 baawaane boo dootul ko abadan. Ku sopp Sëñ Fallu xewal wër loo doon la loo doy la adaa ba léegi xam nanu la. Alaaji Fallu Mbàkke, yow de loo wax? Ana soppay Sëñ Fallu yi, yow de loo wax? Alaaji, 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 loo wax? Ay waay, loo wax? Borom nguur gi gaaw koo def. Ana soppay Rasulullah, Raki kay ni maman la yaay soppay Rasulullah, kay ni maman la Raki yaay soppay Seydina Muhammad Rasulullah, kay ni maman la. Na ñépp jóg taxaw ca kanam ak Seydina Muhammad Muhammad Imam Raay Abdul Manaan Seydi la wala ca kaamil Raki yaay soppay Seydina Muhammad Rasulullah, kay ni maman la, kay ni maman la. Ana soppay Rasulullah, kay ni maman la. Raki kay ni maman la.
Ñaaw li jekkat di tañaaw mooy li dara gën koo ñaaw. Ay rake rake yaa tontal Seydina Muhammad. Ñuy wa yonent bi nga naan danoo war a bay, ñuy joxe ci Seydina Muhammad nga naan dañuy tiitaru, ñuy teral ñuy tagg Seydina Muhammad nga naan ñi dañuy wanewu. Yow xamoo sa bopp, xamoo ki nga doon, ndax Yàlla bind Seydina Muhammad moo tax bëggul lu mën tax sa xol affaire Seydina Muhammad. Ay rake yaa tàntal Seydina Muhammad di te ñaaw li dara gën koo ñaaw, li jekka di te ñaaw mooy li dara gën koo ñaaw, li jekka di te ñaaw mooy li dara gën koo ñaaw. Ni way Seydina Muhammad yow ngay mer, yow xamuloo ki nga doon, loolu ñaaw. Ay waaye Mustafa xayrul anbiya, xayrul anbiya, sama waay nga. Xayrul anbiya, xayrul anbiya, sama waay nga. Wax ma sa waay ma wala sama waay, anbiya yaay sama waay, ma sa waay ma wala sama waay, anbiya yaay sama waay. Ana waay yonent bi, wax ma sa waay ma wala sama waay, waay Fatima yaay sama waay. Ana soppay Maam Cheikh Ibrahima Fall Amar Fall Sayar Njaay yaay sama waay. Ana soppay yaa Rasulullah xayrul anbiya Fatima mooy sama waay. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Soxna Jeynaba ñëw na, Soxna Jeynaba ñëw na, Soxna Jeynaba ñëw na, moom la nu mari. Soxna Jeynaba ñëw na, Soxna Jeynaba ñëw na, yow la nu mari. Ku nekk jaral ku nekk jaral Soxna Jeynaba ñëw na, waaw góor yow Babacar. Soxna Jeynaba ñëw na, Soxna Jeynaba ñëw na, moom la ñu tuddee yow la ñu tuddee gàmmu gi, yow la ñu tuddee Soxna Jeynaba ñëw na, yow la ñu tuddee gàmmu gi.
حبيبي يا محمد كنت طبيبي وأجل من لحيبي إلا أوزاني بها. السلام عليك.
Yow laay wayal Seydina Muhammad, yaa tàntal Rasulullah.
السلام عليك.
Baatari ci yonent Yàlla Muhammad.
يا رسول الله.
Moo gën baatari.
السلام عليك يا رسول الله.
سيدنا
عليك يا رسول الله.
يا رسول الله.
السلام عليك يا رسول الله.